Salaamaaleykum mbokk mi, fekk naa la fi nga toog, nuyu naa la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour jàkkaarloo ak yow fii ci suñu émission bi, comme ni ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci yoonu leer gi. Tey ma fas yéene rek indiwaat tuuti leeral concernant vidéo bi ma def samedi bi ñu génn, parce que comme ni ma koy waxee saa su ne, ginnaaw sama kàddu dama koy wasaare te xawma ku ciy jot, moo tax saa su ma waxee damay bëgg a indiwaat leeral. Gis nga li concerné suñuy maam, foofu laa bëgg indi leeral. Man fi may waxee tey ci sama àdduna, en fait sama jaamu Yàlla soxlaatuma ci ndimbal. Su ma nee soxlawuma ci ndimbal, mooy samay maam fa ñu tëdd dama leen fay bàyyi te di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen leer. Mais du jar may dem ci armeel yi di leen yeewi, déedéet. Li tax ma bëgg indi leeral boobu mooy dañoo nekk ci faux rythme boo xam ne tey nit ñi, pour ñoom, pour ñu jaamu Yàlla, il faut ñu dem fëgg seeni maam ca armeel ya, dekkal leen, ànd ak ñoom jaamu Yàlla. Déedéet, man sama bos waxewuma foofu. Mais nag ku gisee foofu mbaa nga waxee foofu it, am naa ouverture esprit pour nangul la sa bos. Wante man su ma nee damay dellu ci suñuy maam mbaa làmbi suñuy maam, waxewuma sensu dem fëgg leen ci armeel ya, yee leen pour dekkal leen, déedéet. Samay maam dama leen di bàyyi fa ñu tëdd te di leen ñaanal Yàlla mu yokk seen leer. Mais damay garder seen identité. Garder seen identité, su ma ko bëggee leeral, mooy nangu li ma doon, gëm na der bu ñuul la, nangu it na africaine la, moom laa ci deret, moom laa ci siddit, moom laa ci peau. Foofu laay waxee. Mais lambi samay maam, waxuma ko pour caaginu dem yee leen ci armeel yi, dekkal leen. Suñuy maam nañ leen bàyyi fa ñu tëdd te gëm suñu bopp, jël Yàlla jébbal ko suñu bopp, wekku ko suñu bopp te wéeru ci moom nag, jóg ànd ak moom di ko doxe, di ko waxe. Foofu lay waxee bu ma nee nañu làmbi suñuy maam, wala bu ma nee nañu delluwaat fu ñu jóge woon. Parce que samay maam ba ñuy jaamu Yàlla, wutaluñ ko woon intermédiaire, moom lañ doon jaamu direct. Kon man tey bu ma nekkee seen sët, bëgg a topp seeni tànk, bëgg a dëggal lañu doon dund, du jar ma leen di yee. Damay jël Yàlla moomu ñu doon jaamu, jébbalaat ko sama bopp, dénk ko sama bopp, jóg nag ànd ak moom te di ko dund. Waxuma gëm ko de, dama ne jóg ànd ak Yàlla te di ko dund. Foofu lay waxee bu ma nee damay làmbi samay maam. Parce que boo gisee li tax ma bëgg indi leeral boobu, Afrique tey dafa nekk ci folie boo xam ne xamul sax conséquences yu mu ko nar a indil suba. Parce que boo xoolee tey réseaux sociaux yi, ñépp a ngi ci kémik, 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 kémik. Mais est-ce que xam ngeen li ngeen di yee? Est-ce que attan ngeen li ngeen di woo?
Parce que nag koo woo mu wuyu la. Est-ce que seeni ndaw àttan nañu seen maam yi ngeen di yee? Est-ce que seeni doom àttan nañu seeni maam yi ngeen di yee? Question la bu may laaj, parce que Afrique, man parfois je me demande, est-ce que on réfléchit profondément? C'est pas un critique, loin de là, c'est un constat. Suñu maam yi ngeen di yee fa ñu tëdd, est-ce que bu ñu ñëwee wuy si leen, àttan ngeen seen leer? Est-ce que àttan ngeen tamit seen lëndëm? Parce que àdduna leer ak lëndëm a ànd. Ku woo leer, lëndëm wuy si la. Mais est-ce que bu la leer ak lëndëm wuy see, mën nga leen a gérer ba garder lumière bi kese? Foofu la sama laaj jublu. Mbokk yi, mbokk yi, tee ñoo bàyyi suñuy maam fa ñu tëdd te dëdmal ci Yàlla mi nga xam ne yërmande kese la. Dëdmal ci Yàlla mi nga xam ne boo ko woowee, Yàlla boo ko woowee, buy ñëw dina indi leer, indi lëndëm. Waaye moom miy ñëw te indi leer ak lëndëm, dina la ko gérer ba mu adapté wu ak sa niveau compréhension, adapté wu ak sa tolluwaay ci àdduna. Mais suñu maam yee fa ñu tëdd, bu ngeen leen dekkalee, bu ñu ñëwee di ngeen ne wuy sama ndey, parce que ñoom bu ñuy ñëw dañuy ñëw rekk ak seen lëndëm ak seen leer. Xawma nag ndax yéen attan ngeen comme déet. Question la bu ma leen di laaj, parce que africaine, je pense que ñun, on a du mal à juste croire Dieu sans intermédiaire. Parce que dama yaakaar ne tey même boo leen bëggatul appliquer beneen diine boo xam ne Occident bi moo leen ko imposé woon wala arabisant, yaakaar naa ne du jar ngeen di dem di yeewi seeni maam. Mën ngeen dëdmal ci Yàlla moom moomu nga xam ne moo ëmb diine yépp, enveloppé lépp. Man su ma nee dootuma jaamu naar, teg ci ne dootuma jaamu tubaab, xam nga fu ma ko teg? Dama préféré dem ca kun fa yakun mi nga xam ne moo jiite loolu yépp. Parce que nag duma dem di jaamu mbindeef bàyyi fi ki nga xam ne moo sàkk mbindeef yi. Man dama préféré faxas intermédiaire yi te dëgmal ci ki nga xam ne mooy borom mbaar mu rëy mi, bañ a am intermédiaire ak moom, bañ a am jokkalante ak moom. Mais yow boo gisee ne mënoo am accès direct ci moom, boo ko wutalee intermédiaire, ça ne me dérange absolument pas. Mais de ma part personnelle, man pour ma connecté wu ak moom soxlawu ma intermédiaire. Mais it dinaa ko leeralaat, soxlawu ma dem yeewi samay maam pour jaar ci moom. Déedéet, samay maam dama leen di bàyyi fa ñu tëdd te di leen ñaanal Yàlla mu yokk seen leer, ma dund ñoom nañu doon dundee. Ñoom nu ñu doon dundee mooy ànd ak Yàlla, di bàkk Yàlla, di wakkirlu ci moom, Yàlla di leen won boppam. Man ci boobu yoon laa fas yéene jaar, ci yooyu tànk laa fas yéene dox. Su ma soxlaa Yàlla, Évoqué ko moom ci boppam, mu wuyu ma ak ay kéemaanam, mais soxlawuma ci intermédiaire. Turam doy na ma, ndax xam naa ne su ma ko woowee daf may wuyu. Encore une fois, boo leen bëggee yee seeni maam, nangul naa leen ko. Boo leen bëggee dekkal seeni maam, nangul naa leen ko. Waaye man je préfère garder identité wu samay maam, garder seeni jikko, garder seeni valeur. Doy na ma ci ñoom. Su ma taxawee jàkkaarloo ak yow, xeet boo mënti doon, di nga xam ne man mii ki ma doon dama ci fier. Awma lenn lu may rejeter ci sama identité. Au contraire, dama ko décider valoriser, parce que nag sunu sama ko gën a wóor. Duma jël identité wu jàmbur di ko valoriser wala ma koy affirmer, bàyyi sama bos, parce que su boobaa ma wàcc sama ànd, te ku wàcc ci sa ànd rek yomb bu max, ku wàcc sa ànd amatoo wéeruwaay. Loolu moo tax man ma fas yéene jël samay àndu maam, toog ci ne ci riig, fees ko dell ba pare nag, jël suñu boroom wéeru ci moom, ànd ak moom nag, jóg di ko doxe, di ko waxe, pas yem képp ci ngëm di affirmer parole yi di defee leneen. Déedéet, man tey fi ma toll ci Yàlla, dootuma contenter juste gëm ko, mais dama koy dund, di waxe ay kàddoom, di joxe ay loxoom, di xoole ay bëtam, di dégg ay noppam. Ci boobu yoon laa dëgmal, ci laa teg sama tànk te fas yéene dox avancé ci jëm ca kanam, ànd ak moom Yàlla kese, wutal ma ko intermédiaire, awma ci xàjj ak seen. Su ma ne awma ci xàjj ak seen, en fait awma noonu. Diine yépp nangul naa ko Yàlla, parce que xam naa ne diine yi ñoo ñu indi fu ñu tollu tey. Mais man fi ma tollu tey ci àdduna, diine doyatuma, Yàllaa ma doy. Loolu moo tax dama koy nangul diine yi, rafetlu leen ba pare nag ne leen fa ñukk ni yekk bu naqari te dox ànd ak Yàlla, parce que diine doyatuma, Yàllaa ma doy. Ba ma diine di doy boobu, dama déconnecté woon ak sama ruu. Bu Yàlla waxee duma dégg, waaye tey dama connecté wu ak sama ruu. Su Yàlla di wax ak man, ci sama ruu lay jaar pour communiquer ak man. Kon soxlaatuma sëriñ bu ma yóbbu ci Yàlla, soxlaatuma it intermédiaire bu ma yóbbu ci Yàlla. Damay bàyyi samay maam tamit fa ñu tëdd, di leen ñaanal Yàlla te continuer di évoquer Yàlla ñoom niñ ko doon évoquer, parce que samay maam bu ñu soxla woon Yàlla, du ñu yónni kenn, du ñu yebal kenn, dañuy jóg taxaw évoquer Yàlla, Yàlla wuyu leen. Foofu laa toll. Moo tax bu ma nee sëtay donnu maamam, foofu laa koy waxee, ci seeni tànk lay roy, jël li baax ci lu ñu doon dox, téye ko ak fukki loxo, jël li nga xam ne méngootul ak jamono, ma faxas ko mu daanu ci suuf, parce que loolu mooy àdduna. Bu àdduna di avancer, dangay avancer ànd ak moom.
Lépp lu méngoo ak temps bi mu àndal, nga téye ko ak sa fukki loxo. Li méngootul ak temps bi àdduna tollool, nga faxas ko mu wodd pour mu bañ laa encombrer. Foofu laa toll. Lii moo nekkoon kàddu yi ma bëggoon partager ak yéen tey, te di leen ñaanal Yàlla kenn dalug jàmm, te it di ko sàkku ci yéen. Jàmm ak xewal ku baax yokkul ba yëg ko, te Yàlla nit sa yoon. Ba samedi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.